Cee Assane, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Alors tey aussi ñu ngi doon yaakaar ne Soriba dinañ ko atte tey, waaye tamit dañ ko dàkkaat tey. Noo dundee sa encore une fois ce renvoi?
Waaw, non, métti rek, métti, parce que tamit aussi man bu ma sañoon tey day taxaw tey ñu àtte ko tey mu ñibbi, dëgg Yàlla. Mais nag bon, jaam ak pexeem, mais Yàlla mooy dogal. Man dama jàppee ne rek dafa jotagul, mais bu jotee dina génn bu soobee Yàlla.
Sa relation ak Soriba?
Waa Soriba du sama xarit, du sama rak, sama doom la. Soriba sama fils. Waaw, moom père sax la may woowee. Waaw, mu doon nit ku jovial, nit ku bëgg nit nag. Waaw, mu doon koo xamante ne vraiment man moom, pour dire vrai, Soriba man ku man naw laa, ku ma jàpp ko la, franchement.
Alors en tant que père, nga ne du sa xarit, du sa rakk, mais sa doom la, père la lay woowee. Ak natt yu ko dal depuis pratiquement presque 2 ans, mi ngi ci loxoy yoon, noo ko dundee?
Waaw, non, comme ku mu daloon rek ni nga koy dundee, métti ah, neexul, parce que aussi mosoo gis kuy jooy di reetaan, amul. Dañ koy dund nag ci xol, di ñaan sunu Borom jëlee ko fi, parce que tamit aussi dafa tegu ci loxoy yoon. Waaw, te nag comme ni français di waxee naan ay nul n'est au-dessus de la loi, donc ñu bàyyi ko ci loxo yoon te topp tamit lu yoon di wax ba keroog rek suñu Borom di ko fa jëlee. Wax dëgg fa neex Yàlla, mais nag métti na trop, neexuñu moom, wax dëgg Yàlla métti na.
Alors moom ci arrestation en juin, juillet dernier, daana na jaaxaloon na ñu bëri. Comment c'est possible, un jeune artiste talentueux biy démarrer carrière am, mu am succès, ñu dégg ko ci mbirum cambriolage? Quand même ça fait froid au dos.
Waaw, loolu choc la, ah, choc la ci at. Xam nga li mu siiwoo tax, xam nga siiw Sénégal dafa metti. Tey am na ñu def pire que ça, mais médiatiser wuñ ko nii, mais parce que c'est Soriba. Donc du coup man li may wax rek, gis nga man li mu def ak li mu deful, loolu suñu Borom xam na. Ñun dañ noo expliquer rek, parce que ci taxawaay bi muy taxaw ci lañ koy attee, mu wax ne lii la, ñi ko fa indi wax ne lii la, ba keroog ñuy trouver yoon ne non, tëj naa ko wala banaa ko. Mais man dama jàppee ne lu waroon am la, am na. Donc voilà quoi, man loolu rek laa jàpp quoi, franchement, pour dire vrai.
Circonstance arrestation, mën nga ci delluwaat?
Bah oui, parce que boobu dañ doon dem Zénith bu Sidi Diop bi, gars yi dem aéroport, ñu téye ko fa. Donc ci ñun la, parce que groupe bi waroon dem ci la bokkoon, premier groupe bi. Donc du coup bi ñu demee ba aéroport, ñëpp war a embarqué, ñu téye ko fa. Donc mu doon nag choc bu méttee méttee méttee, mais heureusement ñu am dal, gëm te xam ne mission la ñuy doxi. Bi ñu doxee mission bi ba ñëw aussi, taxaw nañ ko ba nii ñuy waxee yow nii, franchement. Te même moom bi ñu demee toog ak moom di waxtaan ak sax, daneen gars yi dem leen ngeen gérer ji. Sérieusement, mu doon nag nit ku dal et ku gëm aussi ah. Waaw, ku gëm, ragalul ah, ragalul, wax dëgg Yàlla ragalul, ragalul quoi.
Mujjee gis ci en détention?
Non, yàggul, seeti naa ko 100 mètres. Waaw, eh nice, gisoo ko, mi ngi leer. Waaw, peut-être nag nit ñi ni ñuy jàppee kaso moo graaw, mais man dama jàpp ne mi ngi ci jaamu Yàlla, mi ngi ci jaamu Yàlla, parce que nattu aussi ah, nga tey ko nattu la, nga bañ ko tey nattu la. Sunu Borom teg la ko, da nga koy nangu, assumer ko, et puis voilà, bu jeexee jeex na, nga nekkaat ci leneen te bañ a def liñ la chargé woon bu fekkee yaa def. Waaw, loolu la ñuy ñaan quoi. Waaw, ñoo far, jaajëf. Waaw, mais Sori baa ngi nii. Donc lenn rek laay ñaan, gisoo ak Yves a ngi nii, ñu génn ko. Li may ñaan mooy free yaa incha Allah le 5 bu soobee suñ Borom, lii la ñuy ñaan Yàlla quoi. Jaajëf.
Le 5, Yàlla may ko mu delluwaat këram ci nu mu gën a gaawee rek, incha Allah.
Jaajëf. Merci beaucoup. Et tu m'envoies ça, le lien. Envoie-moi le lien. Après, soo ko envoyé, Yves dina ma ko envoyé. Et tu m'envoies le lien. Jeex na fils, jeex na.
Waaw, léegi moom mi ngi fi ñàkk ah. Kon dans kon ma dagg. Waaw, xam naa damay ñëw, dañuy dem bureau. Kon man maa ñëw bureau. Dama bureau. Colobane.
Waaw.
Kon demal ko.
Non, maa ngi dem.